Kon yonent bi ku ne xam ne ne fi ko sun borom jaarale ci xañ ko wayjur wu jigéen, xañ ko wayjur wu góor, xañ ko maamam, waaye xañ ko baayam bu ndaw, loolu lépp ngir tàggat ko ci su demee ba jiite jullit ñi mu yore leen yërmande ak teete leen. Jaaruwaay yu metti dana tax nit am yërmande. Moo tax kon koor dana indil xeetu yonent bi ñu maase yërëm ñi nga xam ne ñoo leen féete kaw, ndax loo xamul ni mu mettee xëy na doo sa yërmande soxal du ci jeexit. Kon loolu moo doonoon tomb bi njëkk ci yi nga xam ne dañ ci doon leeral ngëneeli koor ak njariñi koor. Njariñ yi nag ñaari ñaar ma ne koo xaaj foofu ñaari xaaj, mooy njariñal ruu ak njariñal ijtimaa yi ak njariñal wér. Wér gi nag ak seeguñ ci, waaye kon moo ci topp mooy ku ne xam ne ne koor day indil nit ki ak wér, ndax am na xadis bu ne suumu tasixu, woor leen rek dal di wér, wa an tasuumu xayrun lakum, bu ngeen wooree mooy li gën ci yéen. Kon loolu la ko wax. Weeru koor nag weeru dëggante la, weeru daw rawante la, weeru njëkkante la ci lan, ci aw yiw, ci lu baax. Bokk na ci yiñ gën a taamu ci weeru koor, yu baax yépp mën nga koo saxoo di ko def, waaye bu weeru koor ñëwee na nga ko gën a yokk. Bokk na ci yooyu tomb yooyu yu baax yooyu saraxe, ndax yonent bi ne afdalu sadaqa sadaqatun fi ramadan, sarax bi gën ci sarax mooy bi ñu def ci weeru koor. Gën nag firiwul ne boo ko defee feneen daa baaxul, aha kay day ëpp ab yoon rek. Yonent bi ne képp ku fekk ko dog ku woor nga jox ko lum ndogoo, Yàlla dana la fay ful ko, te lam war a am moom moomu nga jox ndogu dara du ci wàññi ko ci yool bu ko suñu borom di yoon. Kon muy benn. Bokk na ci yu baax yi ñu def ci weeru koor mooy xiyaamul layl, dundal guddi gi sa kem kàttan, loo ci mën a dundal rek nga dundal ko. Yonent bi nee na man qaama ramadana imanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Képp ku dundal weeru koor, guddi weeru koor ku koy dundal te dundalin wa sart ba tënku ci ak ragal Yàlla, tënku ci ak ngëm, tënku ci ak sellal, lépp loo mas a def ci ay bàkkaar, lum rëy rëy, lum bari bari, lum ñaaw ñaaw ñaaw, sunu borom jéggal na la ko, sa xel war na caa mën a dal. Yonent bi moo ko wax, bu ñu xibaaru woon ci tiit dañuy dëkk, ndax ñun ñu ci bari dañuy def bàkkaar ba noppi di xalaat ba xam Yàlla jéggal nañu ko wala déet, ndax duñ gis ku ñu wax ne Yàlla jéggal na leen ko. Waaye nag tegtal nañu yoon woo xam ne suñu ko defee danañ xam ne Yàlla jéggal nañu. Te lii bokk na ci mooy dundal guddi weeru koor. Yonent bi daana dundal mboolem guddi weeru koor yëpp da ko daan dundal. Nit ki dana sonn, waaye bu sonnee mën naa dal, waaye loo mën a julli ci guddi gi rek nga julli ko, loo ma ci mën a jàng alquran nga jàng ko. Waaye fukki fan yu mujj yi su masaana ñëw day dajale waa këram ñëpp, goneeg mag, di leen dundloo guddi gi. Loolu moom yonent bi sax na ci xadis na daana ko def, kon lu am solo. Beneen tomb bi nga xam ne day wane ne yu baax yi nga xam ne ni def ko ci weeru koor gën a dina ci weeru koor dana gën a bareeti aw yiw, dana gën a am fulla, mooy tilaawatul quraanil karim, jàng alquran. Yonent bi nee na saa yu weeru ko masaa jot, Seydina Jibril day ñëw di ma nafaralaat Baqara ba Naas, may jàng muy dégg lépp loo xam ne nii am nañu mu ne ma foofu du nii, nii la. Su moom day jàng may déglu, su ma noppee ma jàng mu déglu. Wa kaana Jibril alayhi salaatu wasalaam yudaarisuhu alquran fi ramadan, toog di ko nafaraat ngir téere boo xam ne daa war a jëm si ñëpp, te ci téere bi aw waxinam tënku ci mooy tax a mucc ëllëg, jiyoog moom ci la musiba di juddoo ëllëg. Téere boobu war naa leer ci bopp ñu koy jàng, ndax mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk, te boo xamul fi ngay teg sa tànk def loo war def dala yomb, te boo ko defee ëllëg mën laa indil musiba. Kon day mel ne musiba bu mi ngi juddoo ci ñàkk xam téere ba.
Kon farata la ci jullit bi ginnaaw bu mu xamee téere bi ngir mu mën a mucc ëllëg. Seydina Jibril nag ka ko yónni muy ñëw di nafaralaat yonent bi kaamil bi, lu ku ne xam ne ne kooku ëmbal na yërmaane mbindeefam yi, bëgg leen a duma mukk ëllëg. Waaye nag faw fu teraanga amee dana am ñuñ terale di ñuñ teddadil. Noonu la doomu aadama baaxoo. Yenn ti doomu aadama yi xamuñ njariñal teraanga, moo tax lu seen suñ borom indi indi teraanga ñoom du leen amal njariñ. Sëriñ Tuubaa nag waxoon na ci biir Masaalikul Jinaan, Yàlla wàccewul alxuraan lu dul nga jëfe ko, Yàlla wàccewul alxuraan lu dul nga jëfe ko. Ndax nit mën naa jëfe lu mu xamul? Mën ngaa tontu sa bopp. Bi ci des mooy am na beneen wax bu mu wax ne képp ko aju ci man maa ngi lay dénk bis boo xëyee donte ñetti isib bi alxuraan na nga ko jàng, te waxi zaaxee ja moom mooy waxi kaw ga na nga jéem ba dégg. Kon jullit bi war naa jéem a xam alxuraan ba bu koy jàng mu xam li Yàlla wax ak moom. Comme ni nga xëyee daal di xool xibaar yi nga xam dañ koy bind, nga lëñ ko xool luy xew barab sàngam, luñ ne nangam ak nangam, nga déglu ko bu fekkee lu ñuy déglu, nga seetaan ko bu fekkee lu ñuy seetaan, nga liir ko bu fekkee lu ñuy liir. Loolu nam la ñore, lii moo la ko moo war a ëpp solo. Ndax lan? Lii ëllëg la la jëmee ak tey. Lu làmboo tey ak ëllëg nag mat naa bàyyi xel. Kon yu baax yooyu mooy yu baax yi nga xam ne dees na ko def ci weeru koor. Buñ tëjee tomb boobu dañuy demaat ci beneen tomb bu baax ci weeru koor, mooy li ñuy wax i'tikaaf. Li i'tikaaf nag dana ci ñëw ci nañ leen ko diggee woon, ci yu baax yi ñuy def ci weeru koor la bokk. Day mel ni sax xawuñ ko miin bu baax ci ñenn ñi, mbaa ñenn ñi xam nañ ko waaye xawma dañ koo ragal wala dañ ko jàppewul lu bokk ci yoon wi, wala dañ ko jàppee loo xam ne nii xëy na nii fesul bañ war koo mën a def. Fekk na déedéet, li i'tikaaf gis nañ ci sëñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu mu wax ne jàkkee sëñ Mbàkke Madina ji fa la sëñ Tuubaa defee woon li'tikaaf, fa la gisee woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu gannaaw boo dégloo waxtaanoo ba mu leer ci sa bopp kay, xanaa amatul lenn luy mën a tax ngay xebet li'tikaaf wala ngay jàpp ne lu ñu war a def. Am na ci barab yu bari boo fa demee dañ naan la ci rawatina Bambey, ñu ne la sëñ Murtada daana fa def lu bari li'tikaaf, nga xam ne ñoom waa kër sëñ Tuubaa dañ ko doon dundal. Ñenn ñi nag daa mel ne ñàkk umpale, ñàkk xam loolu dana tax bu ñu gisee kuy def li'tikaaf ci biir jàkk sax mën nañ koy jàpp sànni ci biti mu génn. Léegi loolu kumpa googu ak doxin wu ñaaw woowu ci lu dëgër ci lislaam, loo xam ne soxnaa yonente bi sax daanañ tàggu yonente bi mujj koor gi di dem ci jàkk ji def li'tikaaf. Ni góor ñi daan demee ci ak mbaax, ñu ne jigéen ñi daan demee ci ak mbaax. Yonente bi di leen ci jiitu, ndax daraan dem ba noppi ne leen ñëw leen, waaye du toog ba noppi ne leen dem leen. Kon li'tikaaf lu am solo la, loo xam ne ni jullit bi dana ko def ci weeru koor ngir nduru ndurul malaayka, waaye ngir ay segg segg ci xolam yu bokk yu baree bari yu baax. Li ci topp ci yu baax yooyu mooy umra. Ku mën na umra ci weeru koor nga def ko, mooy ziyaare. Ñeneen ñi dañ ko firee ziyaare néegu bi Yàlla bi ñu warmaal, nga xam di nga def tawaaf, di nga def as-sa'i, dox diggante Safa ak Marwa, loolu ci weeru koor loolu lu am solo. Ndax yonent bi nee na umratun fi ramadan taadilu xajjatan ma'i. Benn umra boo umra ci weeru koor dana réye ne ànd goo ànd ak man aj ga mat sëkk te dara si ko ci Yàlla nangu. Kon umra ci weeru koor tolloo naag ànd ak yonent bi aj màkk. Kon loolu nga rax ci dolli yonent bi de al umratu ila al umra kaffaratun lima baynahuma. Umra ak jeneen umra ja ca topp day far bàkkaar ya jaar ci seen diggante. Kon mën nañoo tëj bunt bi muy jataay bi ci ngëneeli weeru koor. Beneen jataay bi ci des ñu indi waxi nit ñu baax ñi ci xasida yuñ bind di ko teertoo weeru koor, di ko ko tatagalee, di ko ko sargalee. Ak ci biir wax bi da nga ci yëgaale dayoo weeru koor ak màggam. Kon mën nañoo taxaw ci tomb boobu buñ ñëwee ci jataay boobu insha Allah des na leen indil loolu, di leen wax koor ak jàmm bu ànd ak cofeel ak yaatu xarkanam ak bel gan na te gan dañ koy teral. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رمضان.